Salaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen bëggee bu baax a baax. Seetaan nañ sànq conférence de presse bu Y'en a marre, nekk un mouvement caduc. Je ne cesserai jamais de le répéter. Mouvement Y'en a marre, c'est un mouvement obsolète et révolu. Amatut sa raison d'être. Maanaam ñun dañoo maarut. Ñun xam nga lan moo ñu dal? Ñun on en a marre de Y'en a marre. Nous en avons marre de Y'en a marre. Ànd ak ay ñoom mu njaay siis, ñu ne ñoom ñooy xawma société civile bi, xawma société civile politique boo xam ne fii la Macky Sall nekkoon di toroxal doomi aadama yi, ñu tapet. Suñu génnee bu ñuy wax sax ñu ngi mesurer seen ay paroles. Léeg-léeg ñu dem gisee ak Macky Sall, Macky am lu mu leen jox. Am ñoo xam ne Macky utal na leen sax bureau palais, comme booy boobu noonu borom nopp yu kotomu yi, xawma Babacar nan. Mujj gi moom xam nga Forum du justiciable la tuddoon, waaye mujj gi Forum du Mackistiable la mujj tudd. Gis nga Sénégal gii nii moomoo leen ko. Vous ne détenez pas le monopole de la vérité. Man bala ñoo dee caat buy wax ànd ak benn arrogance hautain, jàpp ne ñoom Sénégal dañu leen wax ne yéen vous détenez le monopole de la vérité quoi. Maanaam yéen a war a wax dëgg, lu ngeen xalaat loolu mooy dëgg, lu ngeen bëgg loolu moo war a am. Alors que vous ne représentez absolument rien dans ce pays. Vous ne pouvez même pas ressembler 100 personnes. Moo tax ma ne su fekkee dañuy oote manifestation ngir yàlla, préfet boo leen ko interdire di ngeen ñu tooñ quoi. Bàyyi leen ñu manifester. Xam nga li gën a bon ci àdduna mooy nit koo xam ne da ngeen ne man damay opposer daal pour opposer, wala damay casse pour casse. C'est que dafa am yoo xam ne maanaam dafa sax mënul nekk dans la vie. Yow mënoo nekk ci àdduna nga ne nguur gu ñëw da nga koy opposer, nga ne nguur gu ñëw dafa sikk. Waa léegi kon Sénégal kan moo baax? Waa yéen daal kon yéen a baax, yéen waa Y'en a marre daal, yéen a gën a jub, yéen ay wax dëgg, lépp lu ngeen xalaat noonu la, ñeneen ñi duñ dara. Mais il faut respecter les Sénégalais, rawatina ak la majorité. Bu desoon ci Y'en a marre kese kese kese, Macky Sall mu ngi fi, parce que vous êtes des peureux. Fii la Macky Sall ñëw napp leen, yéen ñëpp ngeen daw nekk ay tapette. Caat dem États-Unis dafa faju ji. Ah waa Pastef, sympathisants yi, partisans yi ñoo wàcc ci mbedd mi xeex ak Macky Sall. Ousmane Sonko taxaw jàkkaarloog Macky Sall, nekk góor yàlla dëgg, nekk ko am fit. Bu fi Ousmane Sonko nekkutoon, Macky Sall ba léegi mu ngi fi jël buum takk suñu baat yi def ñu jàmm. Yéen nit ñi xeex ba jëlee fi Macky Sall, dàq ko mu daw, ngeen làqatu toog ba heure bi ñëw naan da ngeen di jafandu ci ay loi d'amnistie, di wax wax yoo xam ne amul benn sens. Xamuñ dara sax ci abrogation loi bi. Maanaam daal ñoom nee nañ dañoo bëgg exister quoi. Maanaam Y'en a marre daal il existe toujours. Gis nga wax bala nga xaa wax dafay fekk wax ji jot, mais li ngeen war a kaas ak lu ngeen war a wax moo fi amagul. Man ku ma gën a yërëm rek mooy Alioune Sané quoi. Ah, un éminent journaliste, nekk intellectuel de haut niveau, ah nekk nga ci Y'en a marre gi ba xamante ni amatul sa raison d'être, doo bàyyi sa Y'en a marre gi dem ci dem defi leneen quoi. Mais Y'en a marre, Y'en a marre ba kañ? Ah kon kañ lay baax, kañ lay Sénégal di baax? Xanaa bala ngaa maar boog nit ñi danañ fi def sax ay at. Ah wala booy kaas nga kaasu jara kaas. Yow majorité sénégalaise bi ñoom ñoo fal président Bassirou Diomaye Faye ci ndigalu Ousmane Sonko. Li tax ñu fal leen mooy reddition des comptes, lu tax ñu fal leen mooy justice. Ñi nga xamante ni ñoo doon rey suñu doom yi, ñi nga xam ne ñoo doon torturer, di def ay ñaawteef, di recruter ay nervi, di toroxal sénégalais yi, di leen jàpp, di tëj, di leen entassé ci prison yi, ñooñu ñoo jar a topp. Mais naan ay dañuy protéger waa Pastef, yéen kan moo leen wax waa Pastef ñoo doon toj di taal? Yéen kon da yéen am ngeen xam-xam. Kon su fekkee mën ngeen identifier ñu doon toj di taal di manifester ne ñooñu ci Pastef lañ bokk, ba ngeen jàpp ne Pastef ñooñu lay préparer pour protéger leen. Et puis manifestation bu amul toj ak taal, mais tuddatul manifestation, donte kenn du ko cautionner nag, mais dafay dégénérer. Mais France chaque jour ñu wax leen ko, Gilets jaunes yi bu ñuy manifester fii dañ doon toj di taal. Man ñaata yoon la ma fekk Paris? Yéen ngeen seetaan ko ci télé bi xam li xew. Te gis nga mouvement gilets jaunes boobu noonu, biñ ci paree pare nañ ci, kenn déggatu leen, dem nañ defi leneen. Soo demee États-Unis, manifestation bu amee dañuy toj di taal. Kenn cautionné wul toj ak taal, mais dafa am lu li njiiti réew ma di def. Loolu moom mooy waral population bi wàcc, parce que dañoo am lu leen métti. Te bu ñu manifester, affaire bi dafay dégénérer ba ay toj ak taal am ci. Su boobaa état bi moom mooy dédommager ñi nga xamante ni ñoom ñoo yàqule, parce que ñoom ñoo def lu tax nit ñi mer ba wàcc di toj di taal di manifester. Te ñu fi nekk di kaas ay naan taal ak manifestation, muy Thierno Alassane Sall naa feq bi, muy caat, muy Fou Malade dof bu feebar bi, muy Malaw Gadiaga nga xam ne jomb naa sax tuddu turam, ce vaurien là nga xam ne nee na day joxe ay leçons de morale te xeesalkat la di ñuulal bopp bi, amul métier, baalkat, ancien organisateur de tànn-béer et de sabar, ah falsificateur de diplôme BFEM, faux usage de faux. Ñooñu nee nañ ñoom ñooy wax nit ñi dëgg. Yéen yéenay ñan yéen, ah ba jàpp ne yéen daal yéenay Sénégal. Yéen nit ñi bi ñuy xeex pour teg fi ñi, yéen nekku leen fi. Am ñoo xam ne dañ doon jàppale sax Macky Sall pour Macky Sall di rey nit ñi di tëj, croiser les bras neutre. Am ñoo xam dañ doon dal ci kaw waa Pastef comme ay Thierno Alassane Sall bu seytaane boobu noonu ak ñeneen ak ñeneen ay yeneen moromam di jàppale Macky Sall pour mu éliminer Ousmane Sonko. Toog ba mbir mi sotti, yéen raye luñ leen, yéen tëjuñ leen. Aliou Sané tëj nañ ko, te Aliou Sané dafa demoon kër Ousmane Sonko rek di compatir, ñu jàpp ko tëj ko illégalement. Donc loolu am na mérite, waaye nag loolu mënul tax ngeen fàtt nit ñi jàpp na yéen seen parole moom parole d'évangile la wala Coran la, ba yéen lépp lu ngeen xalaat mooy dëgg, lu ngeen bëgg mooy am, lu ngeen bëgg du fi amee tey, du fi amee ëllëg. Li Sénégalais yi bëgg, majorité bi fal président Bassirou Diomaye Faye, majorité bi nga xam ne ñoom ñoo jox Ousmane Sonko majorité à l'Assemblée nationale, 130 députés, ñooñu lu ñu bëgg loolu lañ leen di defal par force, te mënu leen ci tous dara, mënu leen ko ci, dañ koy jàllale, loi bi day jàll par force te mënu leen ci dara. Fii amul kenn kuñ fii protéger, protéger wuñ fi kenn. Bandi yi, saay-saay yi, raykatu nit yi, ñu doon torturer nit ñi, ñu doon recruter ay nervi, ñu doon def yëfu bandi ak yëfu voyou, moo xam policier nga ak koo mënti doon, soo bokkee Pastef rey nit, mais dañ lay teg ci yoon. Boo bokkee Pastef daf loo war a def, dañ lay teg ci yoon. Yéen nag jàpp ngeen ne fu mu nekk nii dañoo war a jàpp waa Pastef yi quoi. Xam nga yéen ngeen toj fi taal fi en 2011, toog revendiquer ko ba pare ñëw di bëgg a sonal nit ñi ak ay ñi doon toj di taal ak ay ñi doon taal au champ yeeg. Yéen yéenee ñan yéen? Fii la fi Mame Mbaye Niang toog ne moom moo doon joxe essence Pikine, xale yi di taal. Yéen manifestation yi fi amoon 2011 bañ rey fi benn policier Fodé Ndiaye Colobane, ñu jàpp ay boy Colobane ne ñoom ñoo rey boy. Yéen waa Y'en a marre, rawatina ak Fou Malade, yéen a doon wër média bi, télé yeeg rajo yeeg journaux yi, di wax ne il faut que ñu libérer boy yooyu noonu, di leen kaasal. Ba pare tey ngeen bëgg a ñëw ne waa Pastef daal il faut ñu jàpp leen quoi. Ngeen jàpp ne waa Pastef ñoo doon manifester di toj di taal. Naa fekk yéen seen problème mooy Pastef quoi. Yéen daal Pastef daal mooy seen problème quoi. Ah yéen kon dañ leen a war a topp yéen ñu doon manifester di taal di toj en 2011, ñi rayoon policier ba anañu, ñi jàpp ay jeunes yoo xam ne dañoo jàpp ne ñoom ñoo rey policier ba. Yéen ngeen taxaw di plaider ñooñu ne nañ leen bàyyi parce que defuñ dara. Tey ay jeunes yoo xam ne yéen mënoo leen a identifier jeunes yooyu, ñu tooñ seen leader nar ko jaay doole pour tëj ko ci kaso bi, di leen persécuter. Ñooñu tey wàcc ci mbedd mi di xeex ak Macky Sall, di jàmmaarloog moom, mu nekk seen droit nag le plus absolu, parce que bu ñu lay opprimer da ngay faire face ak oppresseur bi.
Résister parce que moomut réew mi ba ku ko neex jàpp tëj, ba ku bëgg a nekk candidat mënul doo fi nekkee candidat, di toroxal nit ñi. Mais loolu dans toutes les démocraties am na fa. Heure bu état jógee ne dafay jaay doole. Malaw Gadiaga lan la fi wax? Nee na moom daa demoon song ji palais. Moom sax dañ kaa waroon a jàpp. Moom ku ñu waroon a jàpp la, parce que nee na moom dafa song ji woon palais. Loolu appel à l'insurrection la. Moom coup d'état sax la doon def ji, nee na, parce que moom moo ne dafa dem pour song ji palais. Loolu moom tentative de coup d'état la bu réussirut. Kon moom heure bii ci kaso bi sax la ko waroon a fekk. Moom moo ko waxal boppam, ma dem song ji palais. Buy wax mel ni jigéen na góore. Dëkk bi moomu leen ko. Loolu il faut ngeen xam ko. Xola, nit ñi dañuy jàkkaarloo ak yéen, jàmmaarloo ak yéen. Bu ngeen génnee, nit ñi dañuy génn taxaw. Li ngeen di bañ yéen minorité bi, majorité bi ñooy génn ne ñun loolu lañ bëgg ñun, parce que loolu moo tax ñu fal ñi, te loolu moo fiy am. Yéen tekkiwu leen dara ci dëkk bi. Seen financement yi moo ñëwatul ak neexal yi la doon Macky Sall di neexal, loolu amatul. Moo tax ngeen di génn naan da ngeen di saboter, di kaas. Bés bu ngeen kaasee lu jër a kaas, ñun danañ noppi. Mais du ngeen fi toog nguur goo xam ne amagu fi un an, ngeen ñëw bëgg ko yemale ak nguur yi fi jaaroon. Ba kañ? Am na yoo xam ne dafay jeex. Seen mouvement bi jeex na. Gëm leen Yàlla, xam ne jeex na, c'est révolu. Am na ñoo xam ne nee nañ ci aussi société civile bi lañ bokk. Ñooñu moom c'est des politiciens moom. Waaw, mais nag bu leen wóoree ne mënu leen ci ñi dara, billaahi bu eboo ngeen xam loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.